Moom maa ngi lay siyaare. Waaw, ndeysaan. Waaw, loolu la de. Àdduna de moom, boo nekkee di ndaw te am ñu la jiitu ci yëf yi, boo leen joxee cër rek doo juum. Waaw, Ablaye Naar moomu, boo ko dégloo doo def benn erreur, ndax ndaw la, mais ku baax a ngi noonu, ku yaru, koo xam ni lu rafet rek lay def. Man mii maa la mag sax, damay def vidéo envoyé ko ne ko: "Ablaye Naar, xoolal vidéo bi ba xam mën naa dugg wala mënta dugg." Su ne mën a dugg, ma doog koo dugal, wala ma envoyé ko Cheikh Abdou Nogum Nogum moomu, ne ko: "Xoolal ma vidéo bi." Loolu boo ko defee rek doo juum, ndax loo xam ne bu xasee dem moom mënatoo koo retiré, liñ ji buñ ci xasee jot day doy waar. Mais jërëjëf, Yàlla baax na.
Allahu akbaru, cey maa yéemu man Moustapha, deegaa ngi dàqe te day jot ñépp, kenn du ko raw. Inna lillahi ji lay wax war na kum nattu dal, teg ca wa inna ilayhi raji'una te dal. Lu metti metti dalal, ngir mooy li war ci ku gëm rabbu samawaati wal arduna, ñépp ko xam. Ajjuma ji weesu jooy naa jooyu xol ci li xew ca jëmmi al Moustapha ja, ñépp xam ko ci mbay. Xew-xew bu bette te tiis lool, lii la Yàlla dogal ca nit ku yaatu ga, malakal mawti jàpp ko jël. Taal naa connexion ci waxtu tàkkusaan, bëgg a xool li xew ci TikTok bi ngir naatal seral sama xol. Far gis nataal yu bari naa putt putt di rot, ma dal ni jàkk nataal ya, gis ku ney ba si bët. Ma laaj lu xew, ñu ne ak ruuxam la Yàlla na cas yóbbu ko bar sàq, jëmmam far na làqu ne mes. Jaal naa ko mbokkam ya, jaal koy waajuram ya ko jur, te ñaan ci moom ngërëmal maam Yàlla mi suñu buur.